Wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel dëkk bii di Touba, waaye kàddu gi bàyyi ko fii ci jumaa ju mag ji ci commission bi nga xam ne ñoo baaxoo di séentu weer wi. Ni ñu ko baaxoo def waxtu weeru wolof amee 29 fan ci njiitu sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso, feggo ak sëriñ Abdou Diop imam ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji. Dañoo àndee ak ñoom nag ci wàllu séentu weer bi. Xam ngeen ne tey jii di 29 fan ci àllarba ji ci weeru tamxarit, ñuy séentu weeru safar. Ni ñu ko baaxoo def, bu ñu sëlmalee timis, sëriñ Abdou Diop imam dana wax ci rajo jumaa ji, wax ne sëriñ bi nee na nañu séentu weer wi te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Suñu noppee itam danañ jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, ku mel ne sëriñ Bassirou Mbacke mu sëriñ Abdul Xudoos nekk ca Darou Mouhty, dox suñu diggante ak waa Tiwaawoon. Waaye ku mel ne sëriñ Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi nekk ci région yi, moom it danañ jokkoo ak moom. Waaye danañ jokkoo it ak commission bu mag ba nekk Dakar, nga xam ne ñoo nekk ca foofa ci njiitul imam Diène ak imam Sakho ak imam Ndiaye, ñoom ñëpp. Ginnaaw bu ñu jokkoo ak ñoom ba noppi nag, danañ jokkoo ak Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa. Waaye xam ngeen ne nag sëriñ bi day wax ne suñu séentoo weer wi nañuy toog ba julli gee ba noppi teg ci lu mat 30 minute soo ko def déclaration. Loolu moo tax déclaration bi di xaw a yeex. Moo ginnaaw boo xamee ne nag séentu nañ weer wi ba julli gee ba noppi ba toog 30 minute, ci lañ jokkoowaat ak sëriñ bi, mu joxe ndigal li nga xam ne moom lañ fas yéenee jëfandikoo. Ñu maase déglu sëriñ Abdou Diop imaam.
Ni ko sëriñ Fallou Galas si la waxee rek, ni ko baaxoo def, def nañ ko muy weer wu ne sëriñ bi dana nu yabal ca ci rajo jumaa ji ngir ñu yéene ci wax ñu séentu weer yi, te lu ci waay xam nga ñëw ko. Buñ defee noonu ba noppi ne dañuy génn ci sowwu bokk di séentu weer wi ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Yàlla dogal na biñ ko defee ba gee jot, ñu jokkoo kër sëñ bi. Sëñ bi néggandiku loonu neenu léegi na ngeen nekk bañ julli, buñ jullee gee ba noppi na ngeen ci teg 30 minute ngir maanaam xibaar yi yu sori yi gën a mën a jege si. Biñ ko defee ba noppi 30 minutes yi bañ ko ci tegee du tee nu jokkoo kër sëñ ba, ndax ndigal rek lañ ciy diglu. Biñ jokkoo foofu mu ne waaw léegi jot na, kon mën ngeen koo yëgle. Kon ñu xam ne séentu nañ weer yi fu ne ci gox yi yëpp, taatal xibaar yëpp, waaye nag gisuñ ko fenn. Kon ñu xam ne suba ci alxames ji mooy mottali weer wi, weeru muharram bi. Bu ko defee ajjuma di benn fanu màggal gi di safar, nga xam ne kon day mel ne màggal gi altine lay doon, ndax bu ne ajjuma gaaw a dibéer bu delsee mooy leen 10 fan, nga tàmbaliwaat altine bu dikkee di juróom-ñetti fan yi di 10 fan yi ak juróom-ñett. Kon ñi ko ñëpp xam-xam ne weer yi feeñut, suba dañuy mottali 30 fan yi ci alxames ji. Ajjuma mooy benn fanu safar, na ko ñëpp xam. Waaw, kon nag na xam noo ngi ñaan yàlla nag dara yi Sëriñ Tuuba, Sëriñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu yéene ci yoonu lépp mu àggale ko, te nu it nu yàgg ci gannaawam te ànd ak xéewal ak jàmm ak sutura ak teraanga. Te di sant bokk yëpp nag, ñi teew fii rajo yi ñi ci limu ñi jër muy lim, waaye bu tàmbalee sëñ Fallou Galass Sylla rek ñi ci des ñëpp xam na leen. Waaw, tey sant bu baax a baax a baax a baax waa Muxaddamatul Xidma, ndax jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Ñoom ñu ngi ci def seen yëf bopp di téléphoné ci gox yeeg fu ne ñu di fa kii. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.